Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Événement bi nag, événement bu yaatu la. Parce que ku nekk dafa jàpp datam. Gis nañ ni que El Hadj Keita, Sidi Diop, Bercy Ndakaaru, yow nga tuddee ko Takkusaanu Ndakaaru.
Guddi Ndakaaru.
Guddi Dakar.
Waaw, xam nga concept la. Àdduna ku nekk ak sa concept. Tey El Hadj sama frère, sama naataango la, sama nawle la. Maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Jéeri Ngone Production. Maam Cheikh Mbaye, macha Allah, muy guerrier, ah, ñëw Sénégal. Parce que non, dinaa ko nuyu. Man nag bàyyi wàll laa nag. Yeah, maam Cheikh Mbaye dafa ñëw Sénégal, implanté tey benn société bu mag, parce que ñun loolu la ñuy ut. Ñun dañuy ut ay grand yoo xam ne bu ñu nekkee ci showbiz, xam showbiz tey li mu manqué, bu ñu demee Kaaba, bu ñu ñëwee ñu teg ko seen réew, may jeunesse bi ñu liggéey. Donc grand Mame Cheikh Mbaye, big respect. Donc di nuyu Sidi Diop, sama nawle la, suma morom la, suma naataangoo la. Donc xam nga ku ci nekk, jàmm laa sekk ak yow ak salaam. Tey man le 31 date la comme tous les dates boo xam ni artiste bu ci neex nga jouer sa jouer. Bu El Hadj Keita jëlee datam mu tuddee ko El Hadj ak waa Ndakaaru, Sidi Diop jël datam tuddee ko Bercy Dakar. Mais man fukki penc ak ñaar laa dëkk Ndakaaru, jël Diop Sangomar laa dëkk. Man nag benn philosophie laa am. Philosophie bi ma am mooy que nit da ngay gëm sa réew. Ma sama réew laa gëm. Et que tey man ma jël suma événement tuddee ko Vogue de Dakar wala Baaramundi de Dakar wala Pentola de Dakar sax moo ma gënal.
Yaa ngi too, yaa ngi Léegi da nga bëgg ne yow Sidi Diop créé wul.
Man moo ma gënal. Kan lay gaaruwaale?
C'est-à-dire que dafa dem jël beneen tur bu nekk extérieur, ñëw boole ko ci événement.
Léegi yow da ngaa bëgg, da ngaa dégg ma tuddal tur.
Ah, mais da ngay gaaruwaale.
Ah, man tudd ma tur.
Da ngay gaaruwaale de.
Man en tant que Talla Diazaka, man Tëngéej laa dëkk, te Tëngéej ki mën ko génne ci fukki penc ak ñaar yu Ndakaaru. Donc gis nga, man dama gëm ni sunu réew ñun ñoo ko war a mën a jaay au niveau international. Tey waa France dañoo am fierté wu am seen Bercy, ñëw gérer ko, def ko seen dëkk, ku nekk di fa dem. Mais ñun nañu fier ci sunuy five, fier ci sunuy Baaramundi, fier ci sunuy Pentola.
Da nga bëgg ne Sidi Diop fieru si Sénégal.
Sama bopp laa wax de, ku ci gis sa bopp tamit yow yaa xam.
Dangaa doy waar.
Man maa ngi gérer. Dama ne, en tout cas man li may wax rek mooy que gëm sa réew dafa am solo. Ni ku nekk war nga mën a am sa concept bu la neex, ni ku nekk mën nga am ca lu la neex. Mais pourquoi pas nga jël événement tuddee ko cosaanu Ndakaaru? Cosaanu Ndakaaru dafa neex.
Xanaa Sidi Diop ngay
Te cosaanu Ndakaaru leneen la. En tout cas daal, ñun waa Ndakaaru, ñun di leen dem ci waa Ndakaar yi. Ñun waa Ndakaaru moom di leen dem ci waa Ndakaar yi.
Léegi da nga bëgg ne waa Bercy.
Waa Bercy nag dem France laal vol bi, voilà. Donc nag ba loolu laa gëm quoi. Donc nag ku ci nekk nag maa la ñaanal sa événement mu am réussite totale. Ah, parce que xam nga musique dafa metti, te musique loo xam ne la financement moo koy def, doole moo koy def, temps moo koy def aussi. Donc metti na nga jël sa événement, defar ticket, defar affiche, def publicité, ah, dugg fu nekk, après nga ñëw mu chuté. Donc ku ci nekk rek maa ngi lay ñaan Yàlla defal sa événement mu baax ci barke Cheikhul Khadim. Waaye nag, ah, man de guddi Ndakaaru laa oote, te nag waa Ndakaaru maa ngi leen di xaar ci guddi Ndakaaru gi.
Mais noo gisee?
Damaa mujjee tekki sama moto sax, tekku nii di xaar heure bi, di xool heure bi en même temps ba guddi Ndakaaru jot.
Talla, da nga doy waar, mais fi nga may fekk. Talla, El Hadj Keita nee na booy ñëw ci dëkk da ngay nuyu borom dëkk bi. C'est-à-dire que tey Sidi Diop, ba mu war bu waree tëgg Iba Mar, daf ko war a woo, tàggu ko, yëgal ko. Parce que moom doomu Medina la. Donc fierté Medina la nekk ak El Hadj Keita. Est-ce que yow El Hadj Keita lu mu wax, c'est déggable wala nanguwaable?
Mais loolu ça engage que El Hadj Keita. Moom soo invité El Hadj mën nga ko ci laaj. Mais man tey je suis fierté Rufisque quoi, Tëngéej laa dëkk.
Mais tey comme exemple laa
Te tey xam naa li may wax ba ma expliqué. Te tey man gëm naa ni képp koo xam ni da ngay dugg suma réew, muy Tëngéej, ah, war nga ma mën a contacter ne ma: "Taalakat, ah, maa ngi ñëw foofu la dat nangam." Tey boo gisee Wally Ballago Seck la moo tax ma jàpp ko ci la bokk. Chaque jour damay tudd turam, cité nangam nangam.
Dëgg la.
Parce que daf koy def.
Dëgg la.
Tey mën naa ni.
Donc respect la quoi.
Respect la à travers say nawle. Yaa may dégg, man tey El Hadj Keita su ma nawle la. Bi muy def concert am bii, incha Allah, di am le 31, daf maa woo téléphone. Ni ma: "Mais boy", ma ne ko waaw, mu ne ma: "Mais je t'invite le 31, incha Allah." Donc le 31, incha Allah, su fekkee ni teelu ma guddee pour dem sama soirée, ci El Hadj laay njëkkee. Dem bégal fans waa Medina yi, soo ko dem Amour Café, incha Allah, Pentola joué.
Léegi doo jaar Iba Mar?
Incha Allah. Mais man, gis nga, Titi daa way benn way bu am solo: nit day xam boppam. Gis nga, fu la invité wul, boo fa demee loo fa gis, yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi. Nit ki, dama gëm ni booy liggéey ci mbir, da ngay nawloo say nawle artiste. Ok, man ku ma nawloo ma nawloo la, ku ma nawloowul nawloowu ma la. Of course, kenn sukkarul sama café.
Dëgg la.
Maa ngi dund suma dund, taalibe Sëñ Tuubaa la. Man képp ku ma jéem a liggéey sax, jàppal ni yaa ngi liggéey taalibe Sëñ Tuubaa.
Looy wax ni?
Bàkki borom Tuubaa.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa te fay Sëñ Tuubaa ëpp doole foofu.
Donc
Noonu la demee.
Incha Allah, Talla, yaa ngi tëgg, ñu gis ni nag nga si sargal ñu bëri. Ku mel ni que Wally Seck, ngeen am benn lien bu rafet ak sa papa. Donc voilà, ak Nabou Dash.
Waaw gars yi, guddi Ndakaaru le 31, incha Allah, ak Talla Diazaka. Je vous invite aux Amour Café ex Pentola 2 voies Liberté 6. Gars yëpp ñëw. Ñu waxtaane ko ah ak le Golden Boy. Donc nag bis bii dama ko jël dara jëlee ko samay mag, sumay xarit, ndaxte Ndakaaru bu fekkee ni ñoom nga oo, dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy penc yi fi nekk, am ñoo xam ne ñoom ñooy suñuy grand ak suñuy papa yu fi nekk. Tey boo génnee fukki penc ak ñaari génn tey sunu papa Maam Góor Diazaka, tey maa ngi ciy invité Wally Ballago Seck. Te nag di ko lancer benn message. Le 31, le 31 moom bis bu ma bëgg la te bis bu ma respecté la.
Dina ñëw.
Bu ma la gisul, dama lay bàyyi àddina laaxira. La dama ko lancé bi Feeling Dakar laa ko lancé. Su ma la gisulee le 31, banaa la àddina laaxira, incha Allah. Donc nag di ci invité aussi Nabou Dash, chéri Moussa Fall, moom mooy marraine bis bi ah, ak Penda.